Aleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey le jeudi 11 septembre 2025, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Waaw, comme loolu ñu doon wax démb rek foofu ca Népal, après armée bi dañoo annoncé daal di wax ne fi mu toll nii nag moom téye nañ capital ba mu ngi seen loxo ba noppi, wax ne dañ fa insérer benn couvre-feu boo xamante ni day dem ba ci tey ci alxames ji. Après comme bi nga xamante ni daaneel nañ seen premier ministre boobu nga xamante ni taxoon na ay bâtiment parlement ba ak yenn kii institution yi ñu lakk ko ba lu mat 13 500. Nee nañ sax 13 500 ci ay prisonniers yoo xamante si ni dawee nañ ci prison yi daal di génn. 27 personnes ñoo ci faatu, nee nañ minimum 27 personnes ñoo ci faatu ci yëf yi. Nga xam ne rek fi mu toll nii armée bi moom mu ngay jéem a defaraat yëf yi, yëf yi jaaraat ci yoon. Désordre boobu fi amoon fan yi moom, ña ngay fi mu toll nii ña nga fas yéene nag jël ay matukaay pour yëf yi jeex. Ña ngay seen équipe yi fay lakk, ña nga ca ñiy def li ko ci nekk daal, sa rôle yaa nga ci moom pour fexewaat ba lépp teguwaat ci yoon. Waaw, léegi ministère de la défense pour Turquie tey ci alxames yi weddi nañ, wax nañ bokk ne ñoom fi ñu toll nii, ñoom waa Turquie danañ commencé entraîner armée Syrie bi, maanaam di ko jàppale, jox ay conseil ak soutien technique. Loolu danañ ko commencé. Nee na comme ni nga xamante si nii noonu la signé woon accord bi ci mois bi ñu génn ak waa Syrie yi, waa Turquie yi ñoom nee nañ danañ ko def, di entraîner armée Syrie bi ak di leen jox ay armes ak yenn kii yi nga xamante si ni moom la ñuy soxla. Nee nañu tamit maanaam li nga xamante si ni dañ koy wax ne armée Israël ba xam nga fan yëpp mi ngi bombardé foofu ca Syrie rek. Bombardement yooyu nga xamante si ni Israël da ko doon def, dafa am ñu waxoon ne dañoo bombardé ay équipement yoo xamante si ni maanaam installation turque militaire yi nga xamante si ni moom moo nekk foofu ca Syrie, Israël dañ ko bombardé. Léegi nag information yooyu am ñu ko waxoon, ñoom waa Turquie ba tey nee nañu loolu wérut, maanaam loolu ay information la yoo xamante si ni wérut. Xam nga loolu rek fi mooy Israël moom fan yi moom dafa nekk ci tappale képp. Fan yii yëpp mu ngi bombardé ay bërëb yoo xamante si ni ñoom ci seen wax nee nañ armée Syrie bi dañ fa denc ay ngànnaay. Léegi bu ñu dencee ay ngànnaay, ñoom di am réew comme ñoom sax ñoo leen gën a légal, ndax ñoom fi ñu toll nii seenum réewum cosaan lañ nekk. Léegi kon pourquoi kon ñoom ñu ne kii yor nay ngànnaay, force dañoo war a dem xool fi ñu koy denc, ñu di ko bombardé? Loolu fan la tegu? Waa Corée du Sud moom ba léegi ña ngay wax ci Corée du Nord, ndax seen président Kim Jong, doomam jooju nga xamante ne doom jigéen jooju nga xamante ne moom la àndal loon dem foofu ca Chine, ñi ngay wax ne lii rek ñoom waa Corée du Sud niñ gisee ne dañoo jàpp na loolu Corée du Nord lii day gën a wane ne moom dafa pare dal pour ëllëg doomam ju jigéen jooju wuutu ko ci bopp réew ma. Nee nañ malgré que wax nañ ne nag malgré que génnut moom, ndax bi mu ànd ak moom dem foofu ca Chine, bi mu demee doomam ju jigéen jooju ci ambassade Corée du Nord ba nekk foofu ci Chine, foofu la bàyyi woon, foofu la nekkoon bi muy bàyyam di dem ci yenn bërëb yi. Waaye nee nañ rek ànd gi nga xamante si ànd na ak moom rek dem foofu ci bitim réew. Nee loolu rek day wane ne xëy na moom jàpp na ne bëgg na doom jigéen jooju wuutu ko ëllëg.
Mbir Russie ak Ukraine, porte-parole Kremlin bi tey ci alxames dafa wax ne ba fi mu toll nii amaguñu déggooguñ ci pour appel téléphonique dox ci diggante président Poutine ak président Amérique bi. Ndax démb nag Trump moom moo annoncé wax ne balaa yàgg dana dajeek dana jokkoo téléphone ak.
Président Russie bi Vladimir Poutine. Trump moom moo waxoon loolu démb. Léegi nag loolu mu waxoon moo tax xëy na Dmitry Peskov mi ñëw daal di génn tey, daal di wax ne ba fi mu toll nii ak déggoo amagul ci ñoom ñaar ñu jokkoo téléphone. Ndax Trump li waxoon, li tax ñu laajoon ko loolu, li tax mu wax loolu, maanaam dafa jëlale question bi nga xamante si ni moom lañ ko laaj, ndax dañ ko laaj ci lu jëm ci violé gi nga xamante si ni waa Russie violé nañ ko espace aérien bu Pologne bi. Violé googu mu ko violé, loolu lañ ko laaj, mu tontu lee nga xam du ko jëlale. Ci la waxee ne balaa yàgg, maanaam ci semaine bii, nee na dana jokkoo Poutine wala ci njëlbeenu semaine bi la ñuy jëm. Président Ukraine bi di Volodymyr Zelensky moom ma ngay wax ne fi mu toll nii dañoo soxlawoo am ay armes yoo xamante ne armes yu doyo doy lay doon pour mën a dissuader la Russie. Mu daal di wax ne nag réponse bi nga xamante ni ñoom seeni partenaire dañ koy def dafa war a nekk loo xamante ni du fort lay doon. Mu daal di wax ne ba tey moom président Ukraine bi wax ne waruñoo wóolu, maanaam am confiance ci président russe bi Vladimir Poutine, ndax nee na sax li nga xamante si ni rek moom la doon proposé fan yi, di wax ne dañoo war a amal ay daje yi foofu ci Moscou, loolu nga xamante si ni moom la Poutine bëggoon. Nee na loolu rek lim ci jublu rek mooy gën a jafeel mbir yi pour ñu daal di mën a daje. Loolu donc la ci Poutine jublu ci ni président Ukraine bi waxee. Mu daal di wax na nag moom pare na, loolu sax njëkkoon na ko wax, da ko waxaat rek, waaye nee na moom pare na pour waxtaan ak Poutine, moo xam ñoom ñaar lay doon, ñoom ñaar kese lay doon, wala sax ñu nekk ñett beneen bërëb ci àdduna bi, waaye nag du nekk foofu ca Moscou, ndax nee na kat ñuy daje foofu moom ca Moscou nekkul na loo xamante ni day yombal yëf yi, ah kay da koy gën a jafeel, ndax moom amul confiance ci waa Russie. Ñoom waa Ukraine nag annoncé nañ wax ne seen ministère de la défense bi ñoom ñoo xam ne wax ne ñoom dóor nañ benn bateau de guerre pour Russie foofa, bu waa Russie wax ñoo ko dóoree foofa ca mer Noire ba. Waa Russie tamit ñoom wax ne daaneel nañ, ministre de la défense bu Russie wax, ñoom ñoo ko wax ne daaneel nañ lu mat 122 drone Ukraine ci ay bërëb yu wuute foofa ca Russie, ba ci sax boo foofa ca côté mer Noire boobu, ndax 21 drone lañ daaneel foofa ca Bryansk, kii Bryansk, ak 27 ca île de Crimée, ak yeneen 15 ci kaw mer Rouge, mer Noire bi, ak yeneen 12 foofu ca Fourni, yeneen 11 foofu Belgorod, 11, yeneen 11 ba tey foofa ca Kursk, ak 11 foofa ca Kaluga, ak yeneen ñett. Ba détaillé nañ ko daal fu ci nekk ak fa ñu ko daaneele ñoom ci niñ waxee ñoom waa Russie. Nga xam ne ba tey ñoom ci niñ waxee ñoom waa Russie yi, daaneel nañ ñetti bombe aérienne ak quatre missiles HIMARS yu waa Ukraine lancé woon, ak benn missile à longue portée Neptune, ak 166 drone ci benn jour. Ci Charles Kirk nag moom, gars yi rey nañ ko, dañ ko dóor bal foofu mu toogoon ci benn université, bu ma jumul ci benn université la bu nekk foofu ci l'ouest États-Unis bi. Ci lañ ko dóoree bal mu dee. Xëy na nag moom avant foofu ci États-Unis moom xaw na faa siiw, waaye mel na ne bu dee suñ côté yi xëy na ñu ko doon ñu koy xam mën naa bañ a bari avant muy fàtte ni moom Charles Kirk moom. Waaye dañ ko dóor bal ba direct mu dee moom mu dee. Loolu nag metti na ay trop yi, ndax ko foogoon la. Tax na sax mu wax ne foofu ci Maison Blanche ñu wàcce drapeau yeeg yooyu, wax ne dañ koy defal deey ba keroog dimanche.
Foofu ci Maison Blanche ak yenn institution américain yi. Moom nag nee nañu ci année yi mujj yi moom ay kàddoom, ay discours am dafa commencé woon a jàll ci yenn jeunes yu américain yi. Na moom sax bu dee ci lu jëm ci avortement yeeg yooyu, dafa jàppoon ne loolu crime la, ndax da nga rey ab xale bu war a juddu, avortement. Wax ne moom ci bokk na ci ñu ko kii, ci ñi nga xamante si ni dañ ko contre. Bokkoon na tamit ci ñi nga xamante si ni dañoo contre comme change, maam Yàlla bindee li nga changé ko def nekk, Yàlla bindee la góor nga changé ko nekk jigéen, wala nga changé ko nekk góor ak yooyu. Dañuy xam ne moom ci moom tuuti rek ko defee nga xam mooy kan. Daan na défendre tamit, wax ne américain yi dañoo am droit ci yor ay ngànnaay comme américain yi nga xam niñ ko baaxoo yor nii. Moo tax sax daanaka ci dañ ko rey moom. Voilà. Moom tamit daan na défendre politique bi nga xamante si ni moom la président Amérique bii di Donald Trump di doxal. Waaye tamit teewul nekkul nit ku bon la ba tey moom, ndax dafa wax ne jàppale Israël, nee na loolu warteef la ci diine chrétien yi. Moom noonu la ko gisee ci ay waxam. Ba noppi loolu bokk na ci ay waxam nga xam ne moom bokk na ci ñi gën a fës ci ñi nga xamante si ñooy jàppale Israël. Ba tey moom daan na weddi ñaawteef yi nga xamante si nii ak xiif gi ñuy wax ne moo am foofu ca moom la Israël def foofu ci bande Gaza. Moom da ko daan weddi, di wax ne lii ab campagne la boo xamante si ni dañu ko organiser di ko def contre Israël. Nag nekku woon mag yenn mag yi, 93 la juddu, 32 ans la am. Ku jege woon Donald Trump la nag moom, ndax bu ñu sukkandikoo ci New York Times sax, ñoom dañoo wax ne moom Charlie Kirk moom ci premier mandat wu Donald Trump, jege gi mu jege Donald Trump tax na lu ëpp 100 yoon dem na ko foofu ca Maison Blanche. Histoire am daal dafa xaw a gudd tuuti, xëy na lépp li ma tollul noonu nag ba ñuy waxee ci moom lépp. Yaakaar naa bu ñu waxee base yooyu rek dana doy, ci des ñu bàyyi noonu rek. Démb nag moom gisoon naa ñuy wax kii waa FBI ñoom daal di annoncé wax ne ki nga xamante ne ni njort nañ ne moom moo ko faat, jàpp nañ ko. Ma demaat toog ba mu yàgg, ma gisaat ñoom tamit ñu daal di waxaat ne xawma ki nga xamante ne njort nañ ne moom moo ko faat, biñ ko jàppee ba enquête ci moom, après bàyyi nañ ko. Man nag xawma lu tax ñu bàyyi ko, ndax après mujj mbir mu dama xamul fu mu mujj, dama xamul ba xam kooku ñu njortoon na moo ko faat da koo faatut wala lu xew daal, wala lu xew bañ bàyyi ko noonu. Waaye boobaak léegi xamaatuma ci dara, waaye xëy na tey dinaa ci xam dara, incha Allah. Xuusi yi ñoom ñu nekk foofu ca Yaman nee nañ danañ fay loolu nga xamante si ni démb moom la leen Israël def foofu ci seen capital, nga xam ne ñu bari sax faatu nañ ci. Xamante si ni chiffre yi ma ci mujj woon a gis, yi ma ci mujjee gis mooy cent kii 35 personnes yu ci amee yu ci faatu ak 131 yu ci amee gaañu gaañu. Loolu la mujjee gis seen ministère de la santé foofu ci gouvernement wu Houthi yi daal di wax chiffre yooyu nga xamante si ni loolu fa Israël defoon démb. Parole branche militaire wu Houthi yi Yahya Saree moom dafa weddi yooyu nga xamante si ni moom la waa Israël di wax, bi ñuy wax ci seen bilan bi di wax ne visé nañ ay rampe de lancement des missiles yooyu nga xamante si ni Israël waxoon nañ ko ci ñoom, ñu ngi koy weddi. Nee nañ loolu du dëgg, loolu weddi nañ ko. Boo wax ne fi mu toll nii ret yooyu nga xamante si ni moom la armée Israël bi def, nee na ay civil dong moom lañ doon ciblé. Ba noppi mu daal di wax ne ñoom seen défense aérienne si ne Houthi ne ñoom intercepté nañ avion israélien yi, ba am na ci ñenn ci avion israélien yooyu nga xamante ne ñoom ñoo ñëwoon bokk ci yëf yi, dañoo mujj wëlbatiku daal di dellu avant sax seeni mission di mat.
Te nee na loolu day wane Israël dañoo échec ci seen attaque bi, maanaam nañ bëggee woon mu toll noonu tollut noonu, ndax défense aérienne yoo Houthi yooyu ne ñoom loolu lañ wax, ñoom Houthi yooyu ñoom ñoo wax loolu. Nee nañ li Israël def ay civil dong la doon ciblé ak ay zone résidentielle foofu ca Sanaa. Te yiñ ci wax yooyu yëpp mooy dañoo wane ne ñoom reykatu nit yi dañoo échec bëgg a fabriquer ba noppi benn victoire médiatique boo xamante si ni daanaka lu imaginaire dong lay doon. Loolu la aussi yu nay wax. Nee na daal lu mën a xew rek, ñoom jàppale gi nga xamante si ni moom la ñuy jàppale waa Gaza yi, loolu moom dara du ci wàññiku, dañ koy continuer di ko def comme ni ñu koy defee. Boo su nag fan yi moom daanaka dañoo gën a intensifier seen yooyu ñuy def foofu ca Israël.
Ñoom waa Israël moom seen rajo armée bi wax na ñaari soldat yu amee gaañu gaañu, ba nee nañ kenn ki gaañu gaañu metti na trop ci benn engin explosif boo xamante si ni sànn nañ ko ci benn véhicule militaire foofu ca côté Tulkarem, foofu ca boori Cisjordanie. Moom ci seeni wax ñoom noonu ñu wax ne ba commandant des commandement central bi moom dafa joxe ordre ci ne ñu imposé benn siège complète foofu ca Tulkarem. Après loolu nga xamante si ni moom dafa gaa yi def. Israël seen parlement bi di Knesset ba moom dëggalaat nañ, approuvé nañ yeneen 9 milliards dollars pour mën ko supplémentaire, 9 milliards dollars supplémentaire pour financer ci seen guerre bi ñu def foofu ca Gaza. Moo tax seen guerre bi man gëm naa dana dem ba 2026 ci seen élection yi, ndax gars yi moom dañuy politique rek. Amnesty International wax ne ñoom ñoo ngay woo waa Israël pour mu annuler nu mu gën a gaawee ndigal yi nga xamante si ni da koy joxe pour di gàddaayloo palestiniens yi nekk foofu ca ville Gaza bi nga xamante si ni dafa fan yi ma ngi gën a taral ay attaque am foofu, ndax nee nañ loolu kat dëppoowut ak nekkul du jaar yoon, maanaam lu illégal la ba noppi sax lu inhumain la, maanaam loo xamante si ni sax dëppoowut ak nit ak doomu aadama. Qatar ñoom wax nañ ne directeuru cabinet Khalil Haya moom bokk na ci ñi nga xamante si ñoom ñoo faatu loolu. Directeuru cabinet am mooy ci ñu faatu attaque boobu nga xamante si ni moom la israélien, attaque israélienne bi boobu nga xamante si ni moom lañ defoon foofa ca Qatar. Directeur cabinet wu kii bokk na ci. Hamas wax ne yooyu Israël def moom mënut a indi ay jeexit ci décision yi nga xamante si ni seen kilifa dañ koy jël. Loolu leen Israël bëggoon a def foofu ca Qatar mënut ci indi ay jeexit. Waa Qatar moom dégg naa la ñuy wax naan danañ xoolaat ni nga xamante si ni liggéey bi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour jéem a jeexal guerre bi, doxalin wiñ ci doxal ne nañ dañ ko xoolaat niñ koy doxalee. Foofa ca Angleterre nag am na ci benn organisation pour palestinien britannique boo xamante si ni ñoom wax nañ ne dañuy déposé benn plainte pour rek maanaam benn pour ñu teg mandat d'arrêt contre Isaac Herzog mi nga xamante si ni mooy président Israël. Li tax ñu bëgg ñu jàpp ko mooy rek li xew foofu ci bande Gaza, comme ni ngeen ko xamee. Groupe pro-palestinien boobu nag ñu ngi koy tuddee groupe des amis de l'Aqsa, moom lañ ko tuddee ñoom. Ñoom dañoo wax ne loxoom président Israël bi loxoom taq na ci yëf yeeg yooyu. Ñu ne dañuy déposé foofu ci procureur général ba benn plainte pour bëgg rek ñu teg mandat d'arrêt contre Herzog mi nga xamante si mooy président Israël. Loolu nag mi ngi dëpp mi ngi tolloog jamono yi nga xamante si ne nee nañ président Israël bi day amal visite officielle foofu ca
Grande-Bretagne. Visite bi ngi commencé le 10 di démb, day dem bala 12 ba su fii ak ba suba. Baax na ñu dagg ko foofu ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.